Daal.
Parce que gis naa ñëpp a ngi siy wax, dégg naa sax gars yi di ànd ak seen nit yi bu ñu demee tribunal, dafa mel ni policiers yi sax AS dafay ñëw taxaw, boo kiiwee rek ñu jàppale yóbbu. Lu xew Amérique? Affaire yi dafa gën a yëngatu wala sedd na léegi, wala sénégalais yi bokkuñu si yeneen xeet yi la? Parce que ay jamono yow da nga doon wax muy sénégalais muy ku mënti doon waajalal yenn nit ñi di toog fii dina naan may ñu jàmm, chinois yi la amal affaire ak espagnol yi, sénégalais yi amuñu problème. Est-ce que affaire yi jamono ji sénégalais yi ñu ngi si am problème, waaw wala déet?
Lat Joor Ngoone Latiir daal moo yëngu fi mu nekk nii. Borom gerefaas bi Lat Joor, bugguma tudd turam. Lat Joor mi jiite dëkk bi moo yëngu, Damel du Kayoor. Tabax ay kasoom, ndakate li ñu toog yëpp ne fàtte nañu, waxatul ci immigré yi dara moom Lat Joor. Ndakate mi ngay tabax ay kaso New Jersey, di ko tabax ci état yi. Xam nga dañ doon wax naan mënul yóbbu nit ñi, dañ doon wax naan amul lu mu yóbbuwaatee. Ndakate Lat Joor ay kaso la doon tabax yoo xam ne dala fay denc na la fa dëpp ba xaar di xaar bés bu rafet mu ne la cott fa nga jëm. Léegi nag kaso yi pare na. Te xam nga ñëwoon naa ci sa live bii ne la Kaliphone, xale yii nañu moytu New York. Kaliphone ñu yéeg di ma yekk lu mel ni talaatay ndeer. Ba ma ne woon dootuma waxati ci ñoom, nga ne ma mbaaya bul xool ñi lay xas, xoolal ñi nga xam ne nii ñu ngi lay déglu di jàng ci yow. Ma ne leen New York City dëgg la, Central City la, waaye bu problème bi di am foofu la ñuy njëkk a dóor, parce que New York actuellement business bi dafa dem down depuis affaire border bi ubbi ba tey. Business bi moo dem down parce que xam nga lu tax? Immigré yi daan ñëw di jóge Europe, touristes yi di jóge Canada, di jóge Espagne, di ñëw di dem Times Square, di dem di photo wu ji, ñooñu ñëpp dañoo ragal pour ñëwati. Hôtel yi amatul, ndax man hôtel yi ma daan dem New York ay 1500 dollars la daan jar, ay Radisson. Léegi soo demee hôtelu New York yi ay 40 dollars wala 100 dollars sax ñu jox la ko, parce que maire bi moo jël hôtel yi gën a cher ci New York jox ko ñi nga xam ne dañoo jaar ci border bi ñu dëkk fa. Ba pare espagnol yi boobu nag nit ku ñuul bokku ci, espagnol yi def ko marché syndicat, mengo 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 mengo. Imaginel Californie nga jóge ba sa dëkk, jóge Canada wala Angleterre, nekk tubaab bu xonk cur, di dégg New York, ñëw ba ci xolu New York war a fotowu yóbbu ko sa dëkk. Soo vérifié, soo defee vidéo dégg mengo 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 mengo, nga dem sa buntu hôtel dégg mengo mengo mengo, nga dem ci train yi dégg mengo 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 mengo. Ba pare Californie ñuy tiital touriste yi. Da ngay gis espagnol bu jigéen bu boot ñeenti doom lay boot, te ñoom xam nga boot sax mën nga gis ñaari doom nga boot kanam boote ginnaaw, ñoom dañuy boot ñaar ci kanam boot ñaar ci ginnaaw. Californie train bi di daw, train bi di daw, ñuy ubbi wagon yi. Non, espagnol yi jigéen ñi ñoo am fit. Californie man xamoon naa ni lii dina am, xamoon naa ni New York maire bi ci boppam sax mooy njëkk a xëy saraxe gars yi, te fi mu ne maire bi moo leen saraxe, maire bi moo leen saraxe. Xam nga maire bi moo doon wax naan leen ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, jëlal leen hôtel, jëlal leen yëpp. Maire bi nag moo raxas ay loxoom jox la Joor feu vert ne ko dëkk baa ngi nii, ku la neex jàppal. Californie bero keroog ba ma gisee kii boot ñeenti nit yor palaat bi dugg ci wagon yi, train bi di daw. Gis nga train New York bi buy daw danaa vërërëb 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 vërërëb. Ndaw si di daw ba mu yàgg dugg mengo mengo mengo, xale yaa ngay jooy ca ginnaawam, mu naan mengo mengo mengo. Man ma jékki-jékki seen ndaw si ŋaayi wagon bi, du fii la koñ bi la xola, ma seen ndaw si ŋaayi wagon bi te train baa ngi daw, mu dugg, mu ubbi wagon bi duggaat ci beneen wagon, te loolu góor ñi sax ñemewuñ ko. Ci laa ne cim Amérique nag ñu ngi soog a am gan, Amérique a ngi soog a am gan. Méngoo méngoo méngoo. Ba pare Californie xale espagnol yi am fit, xale espagnol yi jaar ci boode bi. Ñëwaguma nag ci ñun ñu ñuul ñi, nañ toog jël place, maa ngi ñëw ci espagnol yi laay commencé. Californie xale espagnol yi jóge El Salvador, ñiy jóge Guatemala, ñiy jóge Venezuela, ñiy jóge Panama, ñiy jóge Colombie, ñiy jóge Cuba, ñiy jóge Mexico, ñiy jóge Pérou. Xale yi espagnol yi am fit, capable, ñeme di sol ay masque. Californie Di dagg caqu tubaab yi, lu mësta am biir New York. Man mii dox naa Times Square, benn xale espagnol ne nii sama dënn bi rek nar koo dagg, ne ko vipat, ma ne nii loxo bi ne ko cirib, saaga ko ndey. May doxaat, am ku jékki-jékki xool ma bu mu yàgg ne ma sa ceen bi rafet na rek, ma téye sama dënn bi. Benn jour mës naa gis benn xale bu góor, xam naa kooku sax dëkk ñi may bañ a tuddal, ndax boo leen tuddee ñoom, ndax ñoom boo nee Nicaragua rek ñu moomal ko seen bopp. Benn xale bu góor yëg na di dawal vélo, jékki-jékki rek xaw ma lan la yor daal, mais espagnol yi, ñaari espagnol ñoo këf li mu yor ci vélo bi. Ma gis ko muy tourner, ma ne ko bu leen topp, mën nañ la dóor dara. New York daal dem dema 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 dem ba yàqu nag. Yàqu googu nag mu dem ba yàqu, tubaab yi gis ni seen business mi ngi dem down, parce que soo demee New York nga dem Times Square, doo fa gis tubaab bu xonq, tubaab bu xonq, karaw gu blonde, bët yu bleu. Loolu gëj na am New York presque 2 ans, 3 ans doo leen fa gis. Ay espagnol ngay gis, Pérou, Mexico, ñu toog ca baa bu xonq ba fees fa dell, dagg mango yi def ci xola, def juróom benn soos nag. Dinañ defar sauce bu verte, defar ñeex mu bleu, defar ñeexu kaani, defar ñeexu suukar, defar sunguf, ba pare nag taxaw nag tiim ko nag def ko ci ay mbuus naan la ko mango, mango, mango fay. Te kat dégguñu anglais, dégguñu dara. Mango $5, $5, $5, $5, mango $5, mango. Léegi nag bi ñu demee nag ba loolu jaaxal américain yi, dañ ne solution la ñu bëgg. Bi ñu nee solution la ñu bëgg nag, Lat Joor nag nga xam ne moom histoire Amérique amul benn président bu fi mës a toog ñu ne dañ lay impeach, mooy ñu ne dañuy dagg sa mandat te jeexagul. Histoire Amérique amul benn président bu fi mës a toog ñu ne la doo am deuxième mandat. Président yépp ay am deuxième mandat. Moom dong moo def un mandat rek, américain yi ne ko doyal nañ sëkk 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 sëkk. Mu wàcc, ñu ne dañ koy tëj, génneel ko kaa bu ne nar koo indil problème, mu nar a dem prison. Ci diggante bi nag fi ñu ko naroon a tëjee, heure bii moom kaso la ko naroon a fekk. Far nag problème bii am nag, américains yi nag dund ci seen histoire lu ñu musta dund, parce que Amérique dafa nekk dëkk boo xam ne li tax mu am valeur mooy li mu jafee am seen visa, li mu jafee ñëw dëkk bi pour nga dugg fi, ñàkk yombal gi ñu yombal dugg bi moo tax Amérique am valeur, moo tax Amérique riche, moo tax Amérique cher, moo tax Amérique kawe. Léegi nag 2 at yi nag Amérique dem nag ba gën a ñàkk classe sax marché syndicat. Yow, ah yow Mercedes la ngay ubbi, doo xool ni naa la kool, dégg nga? Ok, yaa ngi dégg. Léegi ñoom bi ñu américain yi, te américain ñoom bu ñu daanoo dañuy xam ne daanu nañ. Ñu xam ne nag lii daanu nañu, def nañu loo xam ne am li ci seen histoire, dund nañu loo xam ne mësuñu koo dund, parce que seen border bi ubbeeku, ku jot ne salaamaaleykum. Pérou, Salvador ak nu mu tudd Colombie, Venezuela, ñëpp ubbi seen prisonniers yi, gang yi, woyu yi, bandi yi, ñëpp fàq. Ñu ne leen fu ngeen jëm, ñu ne Amérique lañ jëm. Ñu dugg si nag, kenn mënu leen fii, kenn mënul indi benn solution. Moom mu ñëw taxaw nag ne leen ñëwaat naa, man mi ngeen dàqoon, mayu leen ma deuxième mandat. Léegi ñu ne ko lan moo la indi? Mu ne su ngeen ma falee, ñii dugg ci seen dëkk bi ba jaaxal leen, su ma ngeen ma falee dinaa leen génne. Américains yi daan ne ah, toogoon nga fi de, toogoon nga fi de, tëgg fi musiba ba ñu suur la ne la génnal, ba jox paa bu màgget bii dëkk bi ndax bëggatuñ la. Waaye comme que lii nga xam ne ñu ngi koy jooy metti nañu, nee nga soo fi toogee di nga ñu ko defal, dinañ la joxaat chance. Mu ne leen dama leen di promettre ni dinaa def lu kenn mësut a def ci histoire Amérique. Moom dafa dige ne dina delloo lu kenn mësut a delloo ci histoire Amérique. Bugguma ko wax ci anglais ndax ñoom ñëpp dañuy déglu, te Lat Joor fi mu ne jaruta wóolu.
Fi mu ne nag problème bi dañ koo moomale waa Nicaragua, du waa Nicaragua. Xam nga Nicaragua, yéen seen problème, yéen ñi jaar Nicaragua, yéen seen làmmiñ a rëy, yéen da ngeen rëy làmmiñ, yéen seen làmmiñ lu leen dal seen làmmiñ ni ñoo leen ko teg. Yéen waa Nicaragua, yéen xale yi jaar Nicaragua, yéen da ngeen rëy làmmiñ. Yéen waa Brésil dugg nañ fi toppatoo seeni soxla, am seeni asile te kenn déggu leen. Yéen ngeen ñëw rek nekk ci live fi di wax, di wax, di wax ba nit ñi foog ne yéen a moom Amérique. Yéen dama ne borom gerefaas bi Lat Joor ñëwalu leen. Borom gerefaas bi, ñun ñi am passeport sax Lat Joor daf ñoo ñëwal. Lat Joor ñëpp la ñëwal. Lat Joor ñëwalul leen yéen Nicaragua. Yéen ci boppam, yéen a fi nekk rëy làmmiñ rek. Waaye Lat Joor mi ngi jàpp sax ñi am green card di leen delloo. Nee naa leen bërki démb benn Gambien bu am fii 30 ans, yor jabaru américain, am fi ay doom, yor green card, Lat Joor da koo ñëw ba ci border bi. Dafa demoon Gambie di ñibbisi, ñu ne ko dootoo fi duggati, da nga amoon ay ticket 2002, dañ la fi jàppoon police, te loolu kees boobu jeexoon na ba pare. Lat Joor ci boppam mi ngi jël ay ñoo xam ne dañ fi am ay doom. Xam nga fi mu ne dégg naa leen ci benn live ñu naan leen dem leen ngeen biiralante, su ngeen fi amee doom mën na leen dimbali, mën na leen. Dama ne la Lat Joor mi ngi jàpp koo xam ne daf fi nekk 100 ans, am fi ay doom, doom yi nekk ay citizen américain. Lat Joor da leen di jàpp yóbbu la, yóbbaale leen, deport leen ca dëkk ba. Lat Joor xamul bu ñu bojj, xamul bu ñu bojjul. Lat Joor xamul bu ñu bojj, xamul bu ñu boxoñ. Léegi nag fi mu nekk nag ka kali kaa bu amul solution moo am actuellement Amérique. Lii fi xew amul benn solution. Xam nga solution bi mooy lan? Restez chez vous. Coronavirus bi mu xewee dañ ne luy solution bi, président yi ne restez chez vous. Waaye fi mu ne jamono bii cas bii xew amul solution. Bëre sëgg bëre siggi bañ a bëre, dem wuy ji ñu téye la nga toog ñu jël si la. Dem wuy ji ñu jël la nga toog ñu jël si la. Démb nag am na benn vidéo, benn xale bu góor bu jaar ci border bi moomu ko yónnee. Ñu ngi ci jàpp ay espagnol, ñoom ñu nga réglé jàpp seen ñàmbur te ñu ngi ànd ak seen avocat, parce que xam nga dafa am lu ñu fi waxoon, ñu ne leen bu leen lijjanti Pape Mbaye ay waxam, parce que dama leen ne yéen su ngeen nekkee Amérique da ngeen fiy soog a ñëw, asile ngeen di wut, te man asile laa am. Li ma leen di xelal mooy dem leen ngeen lijjanti seen asile yi, ngeen wut ay preuve, su ko defee ngeen mën a jàkkaarloog juge bi, parce que borom gerefaas bi Lat Joor bu jógee pour génn nit ñi kenn mënu koo téye. Bi ñu duggee sama live bàyyi ba ma fay, ñoom nag xam nañ heure bi may nelaw, xam nañ ne 4 heures du matin damay nelaw, ñu def seen live. Bu leen déglu Pape Mbaye day duwul dëkk bii, bu sa asile nekkee en cours borom gerefaas bi mënalu la dara. Lii de la ñu naxee xale yi tey, ku daanu looloo la daaneel. Yéen su may wax yéen ñi jaar Nicaragua, wax leen ndax dëgg la wala du dëgg. Ku daanu looloo la daaneel. Ndax toogu leen ci live ñu leen daan wax naan leen bu seen asile nekkee en cours kenn mënu leen génne dëkk bi. Wax leen, commentaire leen ko ma bind. Commentaire leen ko te ngeen nekk ay nitu dëgg nag. Bu leen foo, bu leen foo de. Déedéet, wii bi dese na i ku nga bind. Fii ngeen toog mani leen asilu Amérique tànk joxuñu la ko ne la feuille baa ngi nii, nangul nañ la sa asile ba jox la lettre bii, anytime mën nañ la jël génn la dëkk bi, parce que yéen seen cas bi ngeen nekk da ngeen nekk under removal. Under removal bi nag moom lañ leen leeralul. Bi ma leen ko waxee ngeen dem fekk koo xam ne te ki leen doon wax moom nekkul Amérique, ñii ñu nga ba Espagne, ñii ñu nga Brésil, ñii ñu nga ba Italie, ñii sax léeg-léeg Sénégal la ñuy ne, ñu naan leen bu leen déglu Pape Mbaye, yéen dugal leen seeni asile, Tant que sa asile mi ngi ci process, kenn mënu la fee génne, juge bi dong moo la mën a génne. Léegi nag ñii ñu jàpp di leen yóbbu ñëpp, seen asile la ñu ñëwoon rendez-vous. Juge bi day xool rendez-vous bi, xoola asile bi lay xool, liir ko. Soo ñëwee du la may sax nga wax, dala naan diw, nga ne ko waaw, mu jékki-jékki ne la case close, case close, ñu ne la génnal, nga génn sa kanamu. Xam nga bu njëkkoon sax daanoo duñ la jàpp sa kanamu avocat, ñu naan la booy dem yóbbul sa avocat. Léegi sa kanamu avocat lañ lay jàpp, te avocat bi bu waxee ñu jàppale ko. Avocat bi bu ñu lay jàpp moom day arrière, parce que avocat bi moom apprenti avocat la. Yéen da ngeen ma dul déglu. Lii yëpp waxoon naa leen ko, lii yëpp waxoon naa leen ko. Apprenti avocat yi lañ leen di booleel. Avocat apprenti yi lañ lay di yóbbul. Yéen avocat yu mag yi duñ leen déranger, maître dem di leen taxawal. Avocat yu mag yi ñu ngi xaar sàcc yu mag yi, criminel yu mag yi leen di fay ay 500 000 dollars, mais ay keesu 8 000 dollars ak i 7 000 dollars. Avocat yu mag yi, seen apprenti yi mooy élèves yi ñëw di jàng avocat. Gisoo su ngeen gisee seen avocat yi ay xale la ñuy doon. Ñooñu dañuy jàng, stage lañ ne. Soo demee ba hôpital, léeg-léeg docteur bi day ñëw ànd ak ay nursing, jox leen ciseau bi ne ko pikiiral, wala mu jox leen coton bi ne ko nettoyel góom bi. Yéen avocat yu ndaw yi lañ leen booleel. Su ko defee ngeen jàpp ni ñooñu avocat lañ, te ñooñu buñ naan pirip ñu leen di deport. Apprenti yi lañ leen booleel. Lii yëpp nag wax naa leen ko, wax naa suba, wax naa guddi, wax naa ngoon. Nit ñi taal nañ seen live di leen wax, mais yéen li ngeen bëgg a dégg daal mooy aya bi mbam satala kurus. Dëkk baa ngi nii, def leen lu leen neex, yéen a moom dëkk bi, lu leen neex def, kenn mënalu leen dara, xas ngeen ba dugg fii mooy Amérique. Non, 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 Amérique dafa am réalité. Réew mu ne dafa am réalité. États-Unis d'Amérique dafa am réalité. Seeni réalité looloo tax dëkk bi mel nii mu mel. Amérique melul comme Sénégal nga xam ne ku jot dugg lu neex waay def. Déedéet, Amérique dañ ko build par des réalités, te seen réalité yi dañ ko commencé ca seeni maam. Amérique seeni loi yi dañ ko respecté. Amérique constitution moo fi am. Gis nga lii borom gerefaas bi def nii, ñuy jàpp nit ñi di leen jël di leen yóbbu, di leen arrêté, di leen jël di leen jël, ñu naan léegi respecté tuñu droit. Ay appliqué wuñ ko. Kii nee na ma mbaaye woon ñu sa Mercedes bi, Yàlla tere ngeen koy lekk. Man kay fi
Léegi sëñ Pape, boo posé tuuti ma am lu ma teg luñ ma yónnee après. Ok, léegi daa am vidéo buñ ma yónnee, ñu déglu ko, vidéo bu 5 minutes la, après sëñ Pape eggali.
Xaaral sax man ma yónnee la vidéo yi ma xale yi yónnee, man ñemewu ma ko teg.
Bokk na ci Miami, bokk na ci. Li ñu remarqué ci ay bés bi mooy New York bokk na ci, Miami bokk na ci ak yeneen i dëkk, plus d'une dizaine de villes ci état yu bëree bëri, wala des dizaines de villes lay wax. Ay agent wu Immigration Custom Enforcement dañuy dem ci procès yi nga xam ne ni mu ngi am devant les juges de l'immigration, ànd ak ay avocats yoo xam ne nii ay ICE attorney lañ leen di wax.
Oh là là, excusez-moi.
Nga xam ne gouvernement bi la ñuy liggéeyal, donc seeni avocat sonju juge yi ñu dismiss case yi, ñu dakkal case yi nga xam ne nii ay immigré am nañ ko te mu nekk lu ñuy tuddee ay pending legal cases yoo xam ne nii ci wàllu demande d'asile la. Parce que boo demandé asile, dañu lay schedule nga war a dem devant le juge. Yaa ngi dem ci li ñuy tuddee the Executive Office of the Immigration Review. Donc yaa ngi dem devant le juge, sa kees, juge bi mooy nangu kees boobu wala mu dàq ko. Évidemment gouvernement bi dana présent, mais juge bi mooy décider loolu. Donc les derniers développements yi am mooy non seulement ay attorney yoo xam ne nii ñu ngi dépendre ci gouvernement bi demander verbalement, alors que en matière de procédure judiciaire, lépp lu laal ci droit de l'immigration, de tous les droits d'ailleurs, mais rawatina droit de l'immigration, bind la.
Même bu amee motion bu war a jógee ci gouvernement bi jëm ci les juges, lu ñu war a bind la, mais verbalement lañ dem ci courthouse yi di demander, def pression ci juge yi ngir ñu dismiss case yooyu noonu. Pendant ce temps, am na ay agent wu ICE yu nekk ci hallway bi. Dès que ñu dismiss case boobu noonu, ñu jàpp immigré yooyu noonu, takk leen ngir commencer li ñuy tuddee expedite removal. Nga xam ne nii disposition légale la bu nekk dans le droit de l'immigration bu leen di permettre ñu accélérer procédure de déportation yi. Loolu seetlu nañ ko ci dëkk yu bëree bëri, wax naa ko ci New York, Miami ak yeneen ak yeneen. Donc ñi nga xam ne nii ay kuréel lañ yu nekk ci réew mi tey taxawu immigré yi, di défendre seeni droit, nekk li ñuy tudde ay legal observers, seetlu nañ loolu noonu. Donc mu indi njàqare bu mag a mag. Ñu ngi wax am ne xale yi sénégalais buñ ci jàpp, donc boo xam ne nii ay mbokkam ñu ngi ci yoonu fexe mu am li ñuy tuddee legal representation, parce que li ñuy def mooy bu ñu la jàppee New York, taxañ taxañe la si saa si, au lieu ñu bàyyi la New York wala bàyyi la sax New Jersey bu jege bi, nga mën a gis say mbokk, mën a am représentation, mën a gis sa avocat, dañ lay jëlee New York rapidement yóbbu la Texas wala yóbbu la Louisiana. Donc loolu mu indi njàqare waaw, parce que ce qui se passe en fait mooy immigré bi ñëw dugg si ci dëkk bi, file asylum claim, nekk li ñuy tuddee demandeur d'asile. Loolu yëpp c'est dans le cadre d'une procédure légale. Loolu la loi bi prévoir. Nga dem, ñu woo la, nga dem devant le juge. Immigré bi ñëw na, dugg si nañ fi, fingerprint nañ ko, bind na histoire am, déposé na demande d'asile, am na le nombre de jours requis, def autorisation de travail, dem na defi fingerprint am. Lii mooy la procédure légale. Mu ñëw devant le juge pour défendre case am. Donc li administration bi di def mooy jéem a, et d'ailleurs Donald Trump def na déclaration boobu, nee nañu quota bi ñu jàpp mooy fu mu ne war nañ mën a am 3500 arrest daily, mooy 3500 détention par jour pour mën a meet quota bi nga xam ne moom lañ soxla. Mu nekk loo xam ne ni c'est d'une extrême gravité, parce que dafay safaanoo ak lépp loo xam ne ni c'est les droits de l'immigré et surtout due process. Chaque jour ñu waxtaanee ko fi, ñi di jàngul droit sax xam nañ fu mu ne la mooy due process. Due process, bépp procédure légale boo entamée en droit civil, en droit de l'immigration, en droit criminel, l'immigré a ses droits. Ki nga xam ne dafa commettre crime am na ay droits am, présume innocent until proven guilty, la présomption d'innocence. Donc c'est la même chose pour l'immigré. Mooy dafay dem devant le juge, ànd ak avocat mu layool ko, c'est au juge de décider. Par contre, gouvernement bi li mu def mooy show up ci procédure yooyu noonu, def pression sur les juges de l'immigration pour ñu dismiss case yi, et souvent oralement, c'est de manière verbale, sans écrit, alors que le droit de l'immigration est très précis. Même bu dee juge bi dee dismiss, c'est sur la base écrite. Même bu si juge bi décidé dismiss case bi aussi, at least war na notifier ki nga xam ne ni mooy le demandeur d'asile, l'immigré, war na ko notifier pour une dizaine de jours, yaa xam day def appel wala day ànd ak avocat am pour xam ban consultation, ban step lay jël. Donc ñu ngi show up ci court proceeding yooyu, di def des pressions sur les juges pour ñu dismiss case yooyu noonu. Évidemment, wax naa ko semaine passée, baax na bamtuwaat ko, les juges de l'immigration bokkuñ ak les juges fédéraux. Donc they not part of the judiciary, comme on dit. C'est pas des juges vraiment du pouvoir judiciaire, c'est des employés du Department of Justice. Donc c'est des gens yoo xam ne nii le président peut les radier, mën na leen fire. D'ailleurs fire na, radier na pas mal de juges de l'immigration. Par contre, le juge bi nga xam ne dafa nekk Federal District Court, le juge de première instance, wala nekk ci court, circuit court yi, ce qu'on appelle les juridictions d'appel, wala nekk Supreme Court, président bi mënu ko dàq.
Bon, man lu ma si bëggoon dolli balaa sëñ Pape di, ok. Xam nga, man boo gisee ñu ne asile bi gaa ngi koy def vite fait, parce que man dama gis ne que américains yi, xam nga, doful te dañoo remarqué ñu si bëri li ñu bind si seen ay problème amul. Dañuy waxante rek en tant que ñun ñëpp ay sénégalais. Xëy na Nicaragua ubbi na, nit ñi ñëw ne billet 4 millions, 5 millions, 6 millions, ñëpp di dàqante di dem. Mais ñu bëri ba ñuy jóge Sénégal, Xamuñu ne boo demee ba foofu dafa am lu tudd looy def asile, après peut-être dinañ la may ji kayit wala duñ la may kayit. Ñu bari tey ba ñuy jógee Sénégal dégg Nicaragua da ngay dugg Amérique rek, ñoom dugg Amérique bi lañ gis. Ana Momadou, fii la nekkoon di jaay téléphone, dugg na Amérique. Ana Tafa, fii la nekkoon di jaay ceeb, saaku ceeb, dugg na Amérique. Léegi nga gis jaaykatu dàll ba moom it loolu lay gis, kay daw ndawal taxi loolu lay gis, dugg na Amérique bi, dugg na Amérique bi, dugg na Amérique bi nga doon gis. Yow mi dama naan kali nooto, waaye dama lay mit wala ma bloqué la. Lu ñuy waxtaan nii dañuy waxtaan dëgg. Lan laa fi wax ba nga ne nooto? Dañuy def jàngat non. Tey ñu bari ñu jóge Sénégal, ku leen waxoon ni que affaire Nicaragua bi nii lay demee, am na ñoo xam ne duñ dem.
Kaliphone.
Ñu bari jóge nañu Sénégal dem ci Nicaragua bi fay 7 millions, ñii fay 8 millions, ñii fay 6 millions.
Faale, dama ne bu leen faale, waxal. Déglu ma. Déglu ma Kali. Kali.
Bu ñu xamoon ni que affaire bi nii lay demee, dañuy toog Sénégal wala wutali Angleterre wala wutali France.
Kaliphone. Déglu ma. Kali, déglu ma. Kali, yaa ngi may dégg.
Sëñ Pape, xaaral tuuti rek.
Kali, yaa ngi may dégg? Déglu, déglu, daa am lu ma la bëgg wax. Dama ne bu leen faale.
Waaw, dégguma la.
Continuer nga wax li ngay wax. Ñoom suñu amee lu ñu wax, nañ dem taali seeni panel.
Ok.
Am na vidéo yu ma la yónnee, boo paree nga
Xam nga xam nga xam nga li mooy yàq Sénégal, da ngay ñëw di def débat.
Bu leen faale, waxal yow.
Waaw.
Parce que li ngay wax am na ñu mu dimbali. Waxal, ñoom am nañ seen panel, nañ dem ñu taale ko fa. Fan yëpp ñu ma fay
Da ngay ñëw di def débat, am ñu lay naan ay nooto wala bul wax si loolu. Dañ ciy wax, débat la, saaguñ fi nit, wax xasuñu fi nit, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Dama ne Nicaragua bi ba mu ubbee, Mauritaniens yi ñoo si njëkk ba Mauritanie mën naa ne desatul góor, ñoom ñoo ko njëkk découvrir daw si la si sénégalais yi commencé di jot. Mais sénégalais yi depuis Sénégal communiqué wuñ leen ne Nicaragua mooy da ngay jënd billet, boo demee dafa am fooy wàcc, boo demee après dafa am lu tudd asile, ba ñu ne la lan mooy asile. Am na ñu bari buñ nekkee Sénégal boo leen ne asile dañ ne luy asile, xamuñu ko. Bi ñu ñëwee Nicaragua ba dugg lay am ñu toog foofu genre coxeur ne la boo ñëwee fii da ngay bind asile, da ngay dem am ku la bindal histoire, fekk yow histoire bi dundoo ko. Ah, da ngay fay temps, ngay fay nii ka naa, après avocat bi, après nii bi, xam nga rek sénégalais génne 5000 dollars, 7000 dollars, 8000 dollars fay. Mais ñoom xam nañu bu leer, ñun sénégalais yépp, amul sénégalais bu jóge Sénégal jaar si Nicaragua am problème Sénégal, amul.